Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. La ilaha illallah. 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 Borom jaam yi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Buur Yàlla, la ilaha illallah. Sërifo Fall ay dara Fall. Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall. Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall. Fall gaddu Fall góor yebu la. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha.
Moom alhamdulilah rek. Alxaqu saabitun wa in xalaa. Dëgg moom daa sax, donte lu tuut la day màgg rek, day caaxaan nag lu mu kawe kawe day wàcc. Ni ko sëñ bi wax li ne daa mel ni daa sosoo ci dëgg rek wéy rek. Mag ñi dañuy wax naan bu nekk lu baaxul, waaye sant Yàlla bu baax a baax. Di def dara na ko daan def, wàcc dallu, loolu di wéy te ñu koy def at ya nga toll di ko def jegewuñu ko, ba nga daan dem xam di ko def jegewuñu ko. Loolu mooy jëf yi, mooy sarsara la. Ko demee téere bi wax naan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Am na ñoo xam ne ñu ngay dund fa seen borom, seen wërsëg di wéy, te mën ngaa bañ a gis seen jëmm. Ñooñu nag am nañu ko Yàlla jagleel. Yaakaar naa ne sëñ Moussa Fall ca la bokk. Waaye loolu am na loo koy maye, te loo koy maye moom ma nga ca la newoon, mooy raditum billahi wa huwa anhum raadi. Ñi nga xam ne daal bu nekkee ci kaw suuf li leen fi ñor mooy ngërëmal Yàlla, mujj Yàlla di leen gërëm loolu. Ñooñu nag saa yu seen jëmm làqoot taxul seen mbir taxaw, day wéy rek. Ku ko gëm sax da ngay mën a am ci wërsëg wa. Kon loolu mooy li indi liggéey bi fii rek, dégg nga. Ndax bañ ko daan togg Thiès, léegi laa koy nett, maanaam ñoo koy jëlee avant 75, sëñ Assane ne xam sama bay fa boobu ñoo ko daan kondi di ko yóbbu ci la bokk. Loolee nag yàgg na te boobaak léegi daf lu ci bokk rek mi ngi moom Yàlla dimbali na ko faatu benn waxtu. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla na suñu borom Ko dolli ay ngërëm.
Amiin amiin.
Ko dolli ngërëm bu baax a baax. Ndax foofu ngërëm rek te am na ko, moo tax ma ne moo na ko gën di dolli rek. Te lii ngeen defee loolu lépp lay jur. Sëñ bi lay dégg ma ku ne bëgg nga sa doom bëgg gën la bëgg nga sa doom mujj la ginnaaw. Waaye yaakaar naa la nga bëgg da nga bàyyi mu nekkal la, looloo tax nga ko bàyyi ginnaaw. Kon foofu dong la nekk. Moom daal wuute wu fi dara daal. Mi ngi fi. Yéen di ñaan sama borom dolli kàttan gi, dolli wér gi, liggéey bi rek, di jëw di liggéey bi ak borom liggéey bi. Ñu sant fabuwaat bu baax. Ci bëccëg rek sëñ mi ngi woote naan nañ soññ kat Kawsara, nañ soññ bu baax a baax a baax, te kenn ku ne fa nga taxawoon na nga xam ne waxuma foofu, waaye danga ko war a yokk. Li may dégg booba ak ñooñu kat nañ leen defub soññ, waaye kon daanaka mooy ba mu koy wax booba te gisaguñ leen ba wax leen, waaye ci lañ leen fekk rek. Amatul lu ñuy soppi rek, luy wéy la. Waaw, borom na xanaa ñu ñaan nag moom mi ku jiite mu gën a wér ak gën a tal, ndax moom jeex na tàkk ci biiram, yéen it yéen a ngi ci biir, waaye lii moom lu sosowul ci dëgg mënu ko am, mënut a may meññ, dégg nga? Waaw, lu sosowul ci dëgg mënu war lii. Yal nañu ko Yàlla fayal. Yéen it ñu ànd ko rek wéy rek, gën di dolli ngërëm yi rek, ndax moom lenn rek ko ñoroon, mooy maanaam sëñ bi li mu bëgg mu am ko. Te fekk na it ba Sërif Assane Fall di wax ne foo xam ne kat dañ fay sëppi jëf, ñaara fa nekk, ñu xeeb la mbaa ñu naw la, te man Sërif kenn du ma xeeb. Loolee nag moom la sëñam bi di firi saa su ne di defee nii, waaye nag ànd na ko moom ba lii dafa tekki na ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, moo tax ma njëkkee cant gi rek, cant ak fabuwaat.
La ilaha illallah. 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 La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, liggéey bi day moom wax dëgg Yàlla nii lañ ko daan jëfe, ndax bi sëñ Moussa nekk nii la ko daan jëfe, di ko andi njaareem, ni ko sëñ El Hadj waxee léegi rek. Thiès la jëkk na tàmbalee ba ñëw njaareem, ñu koy joxe njaareem ba mu ñëw Touba léegi. Kon jëf ji amul tànk ginnaaw, ndax sëñ Moussa wan nañu aw yoon, ndax ne sërif da ko daan wax naan fi jëf yi tasekat dañ la fay naw mbaa ñu xeeb la fa. Loolu sëñ Assane ko daan wax, sëñ Moussa di ko tette di ko wax njaboot gi. Loolee wax nañ ko ba ñoom dugg na seeni bopp ba ñu xam nañ ko, mu soog a dem bàyyi leen fi, jëf ci yokku nag. Ndax kat daaw ñeent lañ tàmbalee woon ci ndogu yu jëkk ya, ren jii ñu tàmbalee juróom ci ndigalu Sërif Assane ak sëriñ Mbàkke ak sëñ rak sëñ Xaadim, sëñ Maam Seex ak sëñ Amdi ak sëñ Fàllu. Ñoom ñoo yore liggéey bi nii, amul tànk ginnaaw nag. Dañuy ñaan daal sëñ Amdi lii nga xam si moom la tàmbali, sa borom guddal aw fanam lool ba lépp lu mu sumb ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wii jëfal ko Serigne Touba mu matale ko. Loolu de dañ koy ñaan, ndax kat sëñ Amdi moom ku ne xam na ni jàmbaar la, te ku ànd ak moom war ngaa doon jàmbaar. Ni ko sëñ El Hadj waxee rek, fu waay nekk daal na fa jàpp, muy taalibe, muy doom, muy rakk, ñëpp daal nañ jàpp, ndax kat yoon wi amul tànk ginnaaw. Nii daal la jëf ji mel, jëf ji fi ñu fekk rafet na lool. Nii la ko sëñ Moussa daan jëfee itam, ñu koy andi njaareem. Nii la ko sëñ Assane jëfee moom itam ak ay rakam sëñ Mbàkke, ni ma ko waxee léegi rek, ñu àndandoo ak rakam ñu andi ko. Dañuy ñaan daal sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool, di sëñ yàgg fi lool nag, ba lim naa ci yoonu Sëriñ Touba wii mu matale ko. Ah, sëñ Amdi mit li mu sumb ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wii, sa borom may ko kattan moom itam ba matale ko. Mi ngi ci yoon nag, nañ ko ñaanal mu matale lépp rek. Waaw, sëriñ Assane nag dañ lay sant bu baax a baax.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.